Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci Click Dakar, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar comme nag niñ koy defee saa su nekk, di dugg ci réew mi, di xool ndaanaan yi nga xamante ne nag ñoo nekk ci réew mi, ku ci nekk nag ak ci fànn bi nga xamante ne ci ngay yëngu. Tey nag ñu daal di seet si ki nga xamante ne nag moo di Jimbori. Jimbori, yaakaar naa dooratul kuñ leen di présenté. Ñu fas yéene seq ak moom waxtaan ci li nga xamante ne nag moo di actualité, comme niñ koy defee saa su nekk. Xam naa rek dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo, ñu daal di soobu ci waxtaan bi. Jimbori, ñu ngi lay nuyu, di la ziar.
Non, maa ngi leen di fay, di rafetlu seen ñëw. Maa ngi leen di gërëm bu baax, wax dëgg Yàlla, di gërëm seen site bi, du rafetlu li ngeen di def, wax dëgg Yàlla.
Waaw. Ayca Samba, dégg nga ni la Jimbori nuyoo, nee na da ngaa filmé ba filmé jinne. Kon nag mi ngi noonu. Ayca, ñu dugg rek ci li nga xam ne mooy waxtaan bi. Jimbori, fi ñuy dooree rek mooy li nga xamante ne jamono yëpp ñu ngi dégg nag ñu muy riir si internet bi, ku nekk di ci wax, muy kaawu ki nga xamante ne moo di chanteuse boobule di Dieyla. Ñuy wax ni rek dafa ëmboon, yàq ko, di wax ni doon génn ak dan tamit seen Petit Gallé la nekkoon et tout. Ñuy wax ne ñoom ñaar dañoo amoon relation ba dañ doon génn, ba am na sax ay vidéo yoo xamante ne jot na génn di circuler ci réseaux sociaux yi, boo xam ne ñoom ñaar ñoo si nekk. Tey nan nga jàngatee cas boobu bi nga ci jotee?
Waa, xam nga man Sénégal lan mooy sama problème? Xam nga koo wax mu ne seen Petit Gallé laa génne, koo wax mu ne seen Petit Gallé laa génne. Mais est-ce que xam nga dinaa la wax leen si seen Petit Gallé? Gis nga seen Petit Gallé, li mu yàq si Sénégal, golo du ko yàq si toolu xaal. Non, yàq na, parce que xam nga lu tax? Ñu bëri mun nañoo jël xale, mais munuñu encadrer xale. Xam nga lu tax? Xale bu majeuragul, soo ko jëlee, xam nga lal nga war a njëkk a calculer. Boo ko xasee def star, dootul liggéey. Ba pare tey xale boo fi ñamal way, day yaakaar ni tey mu mel ni Viviane, mbaa mu mel ni Titi, yaa ngi dégg, mbaa mu mel ni Kumba Gawlo ak keneen ak keneen. Fi muy teg bëtam ni moom war na mën a raw ñooñu. Te or ko boo demee benn yuuxu la am, xamul nu muy way di yëkkatee, xamul nu way di tegee, parce que jël benn xale yóbbu ko, répété ko benn way, way bi mu fexe ba mokkal ko, nga dëkkal ko fenn fu papaam yëgul, yaayam yëgul. Ba pare nit ñi ñëw tàggul la sa doom, nga jël sa doom joxe, ñu dem làq ko ci ruq, xamoo fu ñu ko làq, xamoo dañ koy entraîner way, mais dañ ban jikko la ñuy defaat ci moom? Bu paree, est-ce que dina jàngiwaat? Bu paree, est-ce que dina nangoo liggéey? Parce que am na ñoo xam ne ni ñuy yéegee kaw seen, noonu la ñuy wàccee seen bi. Te buñ ko wàccaalee seen, mooy ñi nga xam ne dañuy dem jël appartement, parce que dañuy dem ba aj seen griffe, ñu seen leen fu xam ne nii munta nekk. Parce que dal na artistes yu bari, da ngay gis ñoo xam ne benn single la ñuy def, dootuñu nangoo dëkk ak seeni parents. Ñeenti mbubu la ñuy yor, ñeenti tubéy, ñeenti dàll, luye oto jàmbur, luye appartement jàmbur. Moo tax way yi neexatul. Su la séenee danaan kira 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 kira, parce que xam na ni boo ko joxul, bu demee borom location bi génne ko ca biti. Xale yu ndaw yi nii tey, Dieyla fi mu nekkoon, fan la nekkoon ba waajooju ñëw jële ko fa, wàcc fa góor ñi? Xam nga ñun problème bi mooy Sénégal. Est-ce que xam nga ma wax la dara ci Sénégal? Sénégal dañuy seetaan émission, mais duñ déglu émission. Man damay déglu émission. Gis nga tey léeg-léeg booy def dara du ma ko xeeb, parce que gis nga sa àddina, na nga fexe ba loo romb nga xool ko bu baax, parce que wóorul ba xam di nga ko xoolaat. Na nga fexe ba loo romb nga déglu ko bu baax, parce que wóorul ba xam di nga ko déggaat. Ba pare su bu la loolu rombee, loolu moo lay fajal li ci kanam. Mais dama lay laaj, Dieyla fan la newoon? Parce que boo yooyu mu fekk si woon.
Parce que moom ak ñoom Chérif Diop Sabren ñoo nekkoon manager bi, di leen manager doon ñoom ñëpp. Après mu daal di fay jóge, détaché wu moom manager bi, Chérif bàyyi ko ak manager bi.
Ñeem boo yooyu am na way yu xam ni seen way lañ woon, ñoo ko ko jox mu way ko. Léegi bu ñu mënee ñoom ñoqatiku dem ne moom mu tànn ci Dieyla rek dem ak moom, lu tax mu dem ak moom? Ba pare da ngay gis ko xam ni yorul ay way, way yi bariwul. Boo ko woon Sorano balaa guddi mu ne leen fii laa yam, bu wayul wayu jàmbur du fanaan. Yaa ngi dégg ni xale ba pare xal magum jëmm, dama ne magu jëmm, waxuma dara de, magu jëmm du topp xale bu ndaw di ko raasaatu, du yoon. Ba pare yéen gis ngeen benn musicien yu ndaw yi di yéeg ci oto yi rafet, di tukki, di dem di ñëw, te wayuñu ko fi. Léegi lan moo nekk seen ginnaaw? Waxal ñun dañ ko wax nii rek, mais bu ñu sañoon ñoom dañuy garder seen carrière ba nekk tol ni Viviane ci ay way, to mbaa ñu tol ni Titi, mbaa ñu tol ni Kumba Gawlo. Ñaan nañ Yàlla loolu. Mais xale yi léegi ak way bi fi ñu leen di jaarale bala ñoo yegg si xale yooyu sax, boo leen seetee yow si sa bopp, Viviane yàgg na fi te deful lool li xale yi def, Kumba Gawlo yàgg na fi te deful lu xale yi di def, ya Titi yàgg na fi te deful lu xale yi def. Ñooñu ñëpp seen carrière boo ko dajalee, xale yi mun nañ ko doubler ñaari yoon. Ci lan? Waaw, demaguñu fenn, përtaguñu bay pëtët laa la wax.
Yaa ngi dégg? Ñoddi seen bopp teg fu kenn xamul. Man daal xama lan la. Xale bu tuuti bu majeuragul. Yaa ngi dégg? Ak mag mu am 70 ans di lëmbal. Saa buñ ko jiiñee biir mooma. Maa ko wax. 70 ans demoo ca jàkka ji di lëmbal. Buñ la jiiñee biir, man maa ni jim, man Jimbori maa ni yow la.
Jimbori, dan la ñu wax ni moo ko ëmbal, waxuñu ne manager bi moo ko ëmbal.
Waa, mais waxuma manager bi moo ko ëmbal de. Mais tey manager ki ko tàggul ba ay way juram wóolu koo bàyyi mu dem ci showbiz, kan la? Du manager? Wala manager bi xamul lan mooy rôle manager? Waxal. Yow yaay garder sa artiste, yaa koy xool fu muy dugg ak fu muy dem ak fu muy toog ak fu muy jóg. Yaa ngi dégg? Su xale bu ndaw du dëgg. Bu dee ëmb am na ca laa wax de. Xaw ma dan la, xaw ma tan. Yaa ngi dégg? Moom ak ménageur bi, bu doon man maa jur xale bi, dama leen di woo fu sama ndaw doom dugg ñu delloo ma ko. Wax dëgg Yàlla. Parce que xale yi, yaa ngi dégg? Ba pare man seeni way laa xamul ban façon way la.
Dak mën a way nag day Jimbori.
Xam nga yéen da ngeen di jaawale mën a way, mën a way, mën a way. Am na du. Yaa ngi dégg? Mais way message la. Ñoom léegi way yi ñuy way, message bi lan la? Wax ma ko.
Bëggante.
Bëggante, nobante. Théâtre kat yeeg waykat yëpp benn way la. Sama yaay nee na daf ma koy may, du ma ko may, néeg ba saal ba moo ko biiral, papaam lay wër, doom ji lay wër, lool kese. Seetaan novelas di për ñi film bi, seetaan Nollywood di për ñi film ba, loolu dong lañ fi nekkee. Loolu mooy ay way. Am na ay xanaa xam loo artiste dëgg du dee. Message ngay am nga way. Kumba Gawlo bi muy way fii xale bu ndaw la, di wayantu di wayantu ba nekk mag. Yaa ngi dégg, ñoom Viviane ñi ànd ak Youssou Ndour di way ba toll fii ñu toll. Xam nga mbott ba mu bëggee xëy toll ni ñay, xam nga lu ko ci fekk? Toj. Xool ñay rek daan ni kii daal mun naa toll ni moom, dugg naan bay melax ne waa ji miim nag sa waay na ko di ngay dolli, mu dugg di dolli fàcc. Xale yi loolu moo leen di dal. Ñaari way la ñuy génnee, dafa ne dab nañ Kumba Gawlo wala dab nañ Viviane wala dab nañ Titi. Loolu mooy du yoon. Ba pare gis nga gasum ñaam bi, boo demee bañ la ci yoori buum dépassé nga reen ba. Way la ñu wax, waxuñu biiralante, ëmbalante. Yaa ngi dégg? Bu dee mooy seen way yii, way yi amul solo. Dan xaw ma bu ko ëmbalee moroomu xale yam la, xam nga moom tamit xale la. Mais ñi leen encadré, génnee leen ci seen loxo ndey ak seen loxo baay, ñooñu laay wax. Même code de la famille xaw ma ni mu tëddalee fii sax, loi bi dafa xaw a doy waar. Dañ ne xale bu amee 15 ans bu ko neexee mu farantu, loolu la wax code de la famille. Mais xale boobu boo ko tëddee yoon daan la. Te ñu ne ko boo amee 16 ans, 16 ans mun ngaa, 16 ans mun ngaa sëy, 18 ans mun nga am doom. Lool mooy ban loi? Waxal, mooy ban loi? Si xale yoo xam ne nii dañuy judd rek, xoola, am nañu xale yu bëri yi ngay gis fii, barki rasulullahi, soo leen xoolee doo leen bëgg. Temps yi booy seet xale moo daan gën a jar, mais léegi màggat yeey jar. Góor ñi léegi màggat yi lañ nob, nobatuñ xale yu ndaw yi. Ku la ci jege day xasaw xunn. Yaa ngi dégg? Te bëri na fi ñu xam ne barki rasulullahi ay artiste lañ laa la wax de. Fu ñu toog dañuy siit ni robinet. Kuur yi bëri jógul dugub, bu yàggee cox génn. Comprendre nga li ma la wax? Am na lu xam ne gis nga bul ko jóg, bul ko jël jógtee ko def ko mbubu munta nekk. Comprendre nga li ma la wax? Parce que boo bëggee yow say way yëpp nga def ko ci sa suuf gi, mais suuf gi daa attan loolu lépp. Tukki nga def ko ci suuf gi. Yaa ngi dégg? Sono yi ñëw ñu def ko ci suuf gi, luyaas bi ñu def ko ci suuf si, dugg ci olof ñu def ko ci suuf. Suuf soosu bu yàggee nu muy mel? Waxal. Moo tax koo ci xool ween ya day teen mel ni kuy nàmpalub sàcc. Yaa ngi dégg? Ba pare boo yoree sa doom muy dem di ñëw, nga gis ni ween yi ni mu, xam nga ni ween war a mel, way jur bu nekk xam na ko weenu xale nu mu war a mel. Mais boo yoree sa doom mu yor 15 ans ñëw mel ni yor weeni yaayam, amoo droit woo ko ne ko yow ñi la encadré wool ma leen. Mais yow da nga leen a bëgg a bàyyi ñuy jaa jay laa daal. Xam nga lan la? Lépp lu ko dal war na koo mën a dal, parce que ay bu ma doon kilifaam, situation bii mu nekk du ma ko def. Parce que gis nga Kumba Gawlo bi mu siy toll, papaam moo ko encadré. Aji Ouza mais papaam moo ko encadré. Kële ba mu ñëwee Viviane, Youssou Ndour moo ko encadré. Yaa ngi dégg? Ñii dañ leen a war a woo wax leen ñi ñuy roy fan lañ jaar ba doon li ñu doon. Mais ay ëmbal yi yu kenn xamul lii nii jar na sax seen Petit Gallé moom su commencé tee ku bàyyi sa doom mu dem seen Petit Gallé gisuma la mbaaw.
Parce que ñi ngi wax ni sax Dieyla génn na moom tamit yàggul sànq di wax ni sénégalais yi nañ ko ñaanal, moom ndaw la, dafa nekk ci buntu carrière am. Xam nga te ñi ngi wax ni manager bi daf ko doon yàqloo li nga xamante ne moo di ëmb bi. Loolu tam wax nañ ko si wax ji. Moom nag muy ñaan sénégalais yi nañ ko ñaanal te gunge ko ci carrière am, ndax xale bu ndaw la, dafay doog a door, te ñu xam ni moom it dafa am famille. Est-ce que tamit jotul Sénégal tamit ñu xoolaat ni nga xamante ne noonu la ñuy waxee ci li nga xamante ne moo di carrière artistes yi, surtout artistes yu ndaw yi mel ni Dieyla nga xam ne xale la aussi, demagul fenn comme ni mu ko waxee? Est-ce que tey jotul tey information itam bu ñu koy traité ñu xaar ba nga xamante ne tamit leer leer na ñu doog koo traité, yenn journalistes yi ni ñuy traité information? Parce que tamit comme moom ni mu ko waxee, xale la te dafa nekk si yoonam te dafa nekk ndaw. Est-ce que tamit ban gis-gis nga am ci ni nga xamante ne noonu la ñuy traité information yi ak ni nga xamante ne noonu la ñuy waxee ci vie wu artistes yi aussi?
Waa, xam nga tey jii showbiz Sénégal, képp koo fi gis muy dof doflu wala mu ñëw yor ñetti way mel ni ku yor fukki way. Xoola tey jii boo seetoon carrière Kumba Gawlo, fi mu jaar bi muy nekk ndaw ba nekk mag, metti na torop. Viviane noonu, yaa ngi dégg, ñoom Titi noonu. Mais xale yi dañoo tëb tëb rek indi leen ci kanamu sénégalais yi, xamuñu lan mooy carrière. Mais buñ jógoon di def ni waykat yi fi def, ñu rampe, du ñu yegg si. Ñii ñëpp ku ci rampe doo yegg si. Mais nga ñëw jël télévision bu ngand teg la, ay musiciens, ay producteurs yoo xam ne ñoom miin nañ musique teg la. Mais xanaa am loo fecc sax dañ koy monter. Man gisuma seen mën a way dara, mënuñu ko. Xam nga lan la? Dëkk bi dafa am ñu làqatu ci ginnaaw xale yi di former ay caga. Man loolu laa foog. Yaa ngi dégg, dañ daan former ay nit ñu baax. Mais musique bu ñu demee ba léegi boo ko tuddee sax ay xale yu tuuti. Am na xale bu ndaw bu fi nekkoon, am fi doom, xam nga ko, loolu coowam paase na ba pare. Ñoom ñi génnee seen Petit Gallé yépp, am na ku ci nekk ku xam ne tur bu sell lañ ko tuddee, mu nga ca Europe. Xoolal li muy sol, waxal. Léegi loolu ndax dañ ko war a arrêté wala dañ ko war a bàyyi muy continuer? Wax ji daal mooy arrêté ko fële. Journaliste yi, am na si journaliste yoo xam ne nii moom lu ñu duufalee seen site la ñuy wër. Am na ñoo xam ne bu ñu xëyee amuñu lu ñu wax sax, xoola nii la ñuy def. Xam nga waaja daa tàmmoon sàcc bay bëgg a dee, amul lu mu sàcc, day teg dara wiiri di sàcc boppam. Yaa ngi dégg, am na si ñoo xam ne bu ñu amul lu ñu wax sax dañuy wax seen bopp ñoom. Am na ñuy créer buzz pour jaay artiste. Léeg-léeg da ngay gis artiste bu toll ne ñay te liggéeyu fa lu toll ne cuuj du dara. Parce que bërki démb gis nañ fi beneen xale bu xam ni Titi da ko doon dimbale, xaw ma muy roy Titi, mais fañ ko dugal mujj gi mu bëgg di tontonteeg Titi moroomu ndeyam, am fit osé. Est-ce que xale noonu la war a mel? Xale dañ ko daan teg wayu xale yu ndaw yi yàgg na fi de, ñuy way ci télévision nationale bi, rajo bi, di wayantu. Temps boobu nu mu tudd ay midi yooyu lañ daan def. Xam nga di wayantu, ñu topp la ndànk-ndànk, tereewul nga bàyyi sa jàng. Parce que xam nga Kumba Gawlo bu defoon nit ñi mu nga ak njàngam de, waxal mu nga ak njàngam, bàyyiwul woon njàngam topp lii. Gis nga tey jii yi ñu créé naan dañuy dimbale xale yi, ba pare dimbale wuñ xale yi, dañuy dundee xale yi. Parce que sponsor bay dugg ci affaire bi duñ ko jox xale bi, liñ koy jox lu tuuti lay doon. Gisoon nañ fi miis boobu aussi, gis nga ba mu ëmbee coow li mel ni jox ko ndaaleeg jox ko ndab li. Fu mu mujjee ñu jàpp xale yi di leen def nii. Nguur gi moo war a jóg dimbale réew mi ci yu demee nii. Yaa ngi dégg, yenn yi mu arrêté ko wala mu jóg protéger ko, xam nu mu koy defee. Waaye foo mu xam ne ay góor dañ koy def, ay jigéen dañ koy def, ay góor rax ci. Wax dëgg Yàlla, te góor ñooñu xamewuñ leen kurus, xamewuñ leen sabadoor. Yaa ngi dégg, ah vraiment ñooñu moom wax dëgg Yàlla lu fa mën a xew war naa mën a xew. Yaa ngi dégg, ay nañ man ñaanal sama carrière, affaire yooyu yaay ñaanal sa bopp. Yaa ngi dégg, moom na génn, bu dee dafa bëgg ku ko ñaanal na génn woo docteur. Comme yéen da ngeen filmé kan ngeen, docteur bi passé ko visite ci kanamu sénégalais yëpp, bu ëmbul mën a ñu ëmbul mu jeex. Ah déet, nañ ma ñaanal du ma si fekk de. Gis nga bu doon maay moom wala sama doom la, bu doon sama doom, site yëpp laay xëy woo docteur mu passé ko visite ci kanamu sénégalais yëpp, mu leer ma affaire bi jeex. Mais nañ ma ñaanal yii bëri na tamit. Léeg-léeg ñoom suñu waxee si ñoom loo xam ne amul, dañuy làqatu ci kaw loolu pour dawal seen buzz. Parce que Mbathio Ndiaye gis nañ mu def ko fi, làqatu ci ginnaaw Youssou Ndour lañ la may mu lànk nangu cee wax. Te bu doon Ouzin Keita lañ ko may, balaa ngoon mu génn ne may ñu ma ko. Yaa ngi dégg, waaw.
Laqatu ci bësu Youssou Ndour di dawal bësam. Yaa ngi dégg? Waaw, mais dama lay wax ne la artistes yi dafa am ay artistes yoo xam ni dañuy créer waale ay buzz pour coow li di coow quoi. Mais man, pour man, xale yu ndaw yii nii war nañoo jël beneen matuwaay ci ñoom bu dul matuwaay bi ma gis. Parce que léegi am na ñu bëri, léegi dañoo créer yu bëri. Am na ñu xam ni keroog am na fu ñu doon jëlee ay miss. Barke Rasulaay, bi ma gisee xale yi di ñëw ne dañuy défilé dem miss, xaw ma sama yaram da doon daw. Non, ana seen way jur yi? Non, miss am na, yii yëpp am na, mais dafa am format buñ ko war a defee, dafa am foo ko war a jaar. Artiste du fi jóg, mais da nga koy teg si yoon ba war a génn nga génn. Mais tey ji yàkkamtee am buzz di lambar lambari mel ni ceebu mbootaay, te ñi ngay gis nii yëpp ku si am buzz def lan lan la lan la. Ba pare gis nga caga ji, ñun ñoo ko yokkal suñu bopp. Yaa ngi dégg? Ku ñëw nekk ci rang bi, ñu ne la góorgóorlu, góorgóorlu lañ lay wax de, doo lijjanti ci lan la nekk. Man de sama doom ay seen Petit Gallé ak Demba Gàlle, Yàlla bu mu fa dem, parce que seen Petit Gallé yéen a ko tay. Ñooñu fa nekk ñëpp, ana seeni doom? Affaire bi bu baaxoon, seen doom lañ ciy dugal. Man li ma jaaxal yëpp mooy lu tax seen doom nekku ci, ñoom ñëpp seen doom nekku ci. Bu affaire bi baaxoon, duñ ci dugal seen doom. Waxal, mais doomu jàmbur yi la ñuy jël. Ba pare kuñ ci jël day fekkoon nga toll si njàng, am njàng mu baax, ñu ñëw yàqal la njàng bi, ba pare yàqal la sa papa, yàqal la sa yaay, yàqal la say famille, yàqal la ñëpp. Parce que xale boo ko defee star dootul jàng, dootul liggéey. Xale star, non, non, man daal loolu gisuma ko.